Est-ce que li woon woon na?
Waaw, li woon moom wone na. Maa ngi lay nuyu bu baax Janko, mais li woon woon na parce que preuve rek mooy nee naa leen léegi am na loo xam ne ku ko masaa wax da ngay dem instruction, te nit bu ko waxee léegi flagrant dañ lay yóbbu. Kon li woon woon na. Maa ngi saluer bu baax courage su ministre de la justice, xam naa ko bu baax, parce que nit bala ngay mën a wax da ngay fekki dara. Man sama membre famille, man jamonoy Ablaye Wade, koo xam dafa puissant woon, amoon doole, jàpp nañ ko, Ousmane Diagne moo nekkoon procureur de la République. Macky Sall jamonoy boobu Ablaye Wade moo nekk président de la République, Ousmane Diagne nekk procureur de la République. Man ma dem seeti Ablaye Wade ci bi mu gënee Serigne Cheikh Saliou fële ci Mbour, wax ak moom. Boobu Cheikh Tidiane Sy moo nekk ministre de la justice. Nit lu muy wax nekk day am ay témoins. Cheikh Tidiane Sy dem Paris, ma dikk ñaa yor intérim bi nekk affaires étrangères. Ablaye Wade ma wax ak moom, mu wax ma dikk ni ko waxal procureur nañu bàyyi diw, Ousmane Diagne mii ni du ko def. Lam bañoon ci Ablaye Wade loolu lay bañ ba léegi. Li mu wax dëgg la si moom, kenn du ko teg pression, mais justice dafay àtte si turu population bi. Pression mooy loo xamante ne danaan def ko fa force, waaye loo xam ne yoon moo la ne da nga ko war a def, loolu da nga ko war a def. Ousmane Diagne ak justice, yoon moo leen wax ni leen rapport Cour des comptes 2019 nee na diw ak diw ak diw ak diw dañoo sàcc xaalisu réew mi, nan leen jàpp, dañ leen war a jàpp. Waaw, justice dafay artiste, dafay dox ci turu askan wi, askan wi ñoo ko soxla. Président Diomaye Faye dafa jiite askan wi, mais ci askan la bokk. Comme da ngay wàcc, da ngay dox ci turu askan wi nag, askan wi li ñu soxla rek moom nga leen war a defal. Mooy askan wi nee nan rapport yi nga xam ne moo épinglé ay nit ñu sàcc seen xaalis, su si nee na nga jàpp ñooñu, looy xaar? Nga jàpp leen. Kon jàpp naa ne tey li Diomaye wax ak li ñu wax Assemblée nationale, li am solo mooy ñun ñëpp maase nañ xam ni justice dafa yeex, ni muy doxee dafa yeex, xam nañ loolu. Mais justice yeex googu muy yeex, ni muy doxe ci dëgg lay dox, parce que lépp loo xamante ni da nga ko yàkkamte wala nga gaawlu ko, nga gaawtoo ko, bu boobaa mën ngaa def erreur. Te xam naa ni moom ak li nga xam moom la xam, expérience bi mu am ak bi muy nekk justice, ñun booba ñu si daara ji jàng, ñun yaakaar naa ni moom carrière am ak avenir am du ñu ko jaral mukk muy def loo xamante ni war def, muy moom, muy procureur Ndoye bi nga xamante ni ñoo àndoon nekk màkk ci umra bu mujj bi nga xamante ni mooy ci koor gi. Kon jàpp naa ni loolu laa lay toon ci loolu.
Fatima Diame, Feeling Dakar TV. Ñu ngi lay nuyu président, di la jox sa wàccuwaay.
Merci.
Alors ñu ngi dégg sànq ci say ay kàddu nga fësal ne que taxawaay bi nga xam ne le tandem Diomaye Sonko am nañu ko, wala yenn ci ay actes yu ci bëri bokk nga ci ak ñoom gis-gis. Tey ndax bu ñu gisee ki nga xam ne moom moo di Abdou Mbacké Bara Dolly mi nekkoon parlementaire mu rejoindre gouvernement bi, ndax mën nañu ko xaar occupé beneen poste boo xam ne du nekk député?
Waaw. Waaw, xam nga ci kanam xaw ma, mais bu leen fàtte ni maanaam 2 at ci ginnaaw, mais maag Ousmane Sonko ñoo àndoon, sama oto lan doon campagne. Mu leen fàtte loolu. Bu leen fàtte ni maanaam Ousmane Sonko lim nekkul candidat moo tax ma jàppale beneen candidat. Bu leen fàtte loolu. Ousmane Sonko bu nekkoon candidat élection présidentielle, moom lay jàppale, parce que loolu laa waxoon na moom si kaso bi, sama wax du dañ. Te décision bi ma jël nii, am na ñu bokk Pastef ñoo xamante ni wax naa seeg ñoom avant ma koy jël, mais teewul bu lépp jàllee, ñoom Yàlla jox leen réew mi, ma àndoon na ñoom, gën leen a xam dëggu gi nekk si ñoom ak jub gi nekk si ñoom. Mais bu ma ànd ak ñoom jàppale la, nan nga bëgg ma def ko? Damay ànd ak ñi nga xam ñoo sàccoon xaalis réew mi, tey ñu opposé, ma ànd ak ñoom, te bi nekkee si nguur gi 12 at àndu woon ak ñoom ci maanaam yenu maanaa ak ànd sa xel. Macky Sall dana fi nekk 12 at, ma xeex ko ba dugg si kaso, nangu samay kër, tëj sama entreprise, ànduma ak ñoom. Tey ñoom ñu nekk opposition, ma dem ànd ak ñoom si opposition bi di xeex ñi nga xam ñoo nekk samay xarit. Est-ce que loolu yenn na maanaa? Du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. Leer na, waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man la Mamadou Bocoum, journaliste Dakar Presse. Sëñ bi, dama la bëggoon poser rek ñaari question. Bi ci njëkk moom mooy ci wàllum remaniement bi. Da nga ne au moins am na huit ministères yoo xam ne yow njort nga ne dañ leen waroon changer. Ci ministères yooyu, yan nga ñu ci mën a citer yoo xam ne gis nga ne seen liggéey ni mu waroon demee demeewul noonu? Beneen bi, nee nga Macky Sall amoon na Farba Ngom, Sonko am na Cheikh Thiam. Loolu mun a wax ci Cheikh Thiam?
Bon, mënu ma see wax lu nit ñi xamul. Li nit ñi xamul mënu ma ko see wax, mais li ci kanam rawali bët, kenn ku ne ko mën a commentaire. Lu jëm ci ministère yi, ministre bu dox ak bu doxut, Nit ñi xam nañu ko, premier ministre xam na ko, li ci kanam rawuli bët. Mais xam naa ne bu ma woowee ne ma kaay wax ko, dinaa ko wax, waaye du bon loo xam ne dinaa taxaw fii naa le ministre bi ak ministre ak ministre bi. Mais daal nañu góorgóorlu ci li nga xam mooy soxla askan wi. Leer na. Ok.
Bon.
Ah.
Juste dernière question.
Oui.
Gis nañ président keroog bi mu jàkkaarloo presse bi, nee na actuellement président Sall mu def ay mbir yoo xam ni amaana bu koy yàq lay jur. Tey njortu nga ni ancien président bi am na xol taxawee loo xam ne yàqal Sénégal?
Waaw, xam nga man damaa wax suuf keroog ñu tëj ma kaso. Léegi Diomaye wax na suuf, est-ce que daan ko tëj? Man suuf laa waxoon Macky Sall ñu tëj ma de. Suuf li muy def suuf, Macky am lu muy def suuf. Waaw, am lu muy def suuf, parce que waxoon naa ko 2022 am lu muy def suuf. Xam nga suuf moom en général ku ko tuddoon si jamonoy Macky Sall gaa yóbbu la kaso. Léegi Diomaye tudd suuf, kon est-ce que dañ ko yóbbu kaso, waaw wala déet? Moo lay wane yëfi sens la. Gis nga Macky Sall, képp koo xamante ni da ngay chiffre politique nga xam ni muy doxee, xam nga ni am na lu muy def suuf pour yàqal maanaam état bi. Ndax objectif bi mu am mooy 2029 mu ñëw jëlaat réew mi nekk candidat. Loolu mooy objectif Macky Sall. Te Macky Sall, pour ngeen gis ko ci réew mi, dama leen di jox ñetti tegtal. Mooy Mansour Faye mii nga xamante goram mag goram la moom, bis bu ngeen déggee ni yoon jàpp na ko, Marème Faye Sall dana jóge fa mu ñëw, ñëw fay fekk ko fi. Te bu Marème ñëwee day toog, te bu Marème toogee Macky dana ñëw. Li si après nag suite bi ci kanam du lu ñuy wax, waaye loolu maa ngi koy bàyyi xel sénégalais yi, parce que moom ba fekkonte ne yéen na Sénégal li nga ko yéene, kon bu Sénégal tollu si yenn jafe-jafe yi, moom mooy dem sol tànkam nekk avocat Sénégal pour dimbale Sénégal. Waaye li Diomaye wax, xam renseignement, ñun ñi xam am luñ xam ci jëfi Macky Sall ak jikkoom ak li nga xamante ni moo ne si xolam ba léegi, parce que moom pour moom est-ce que duñ ko humilier, loolu du ko fàtte, du ko bàyyi ba mukk. État nag mooy jël ay responsabilités, ndax man la ma jàpp mooy Macky Sall warul mën a nekkati candidat ci réew mi, parce que jëf ju ñaaw ji mu def, yoon war na ko daan, ñu tas partem ba nga xam du ma nekkati candidat. Te buñ koy def du ñu bàyyi mboolem ñu nekkoon ci partem bi, parce que tey am na suñu bari ñoo xam ne ñi ngi dem di créer ay parti, créer ay mouvement yëpp ngir bëgg rëcc la. Am na ñoo xamante ni ñoom dañoo wax ne ñoom ni négocier su suuf, du ñu wax ak gouvernement bi, duñ leen xaas, na leen bàyyi ñu liggéey ngir que 200 yu njëkk yi ñu bañ leen a topp. Bu ñu demee ba yeneen 200 yi ñëw, ñu dem ay def ay tournée politique, tàmbali sonal gouvernement bi. Bu ko defee bu ñu leen attaqué justice, balaa justice bee jeex 2029 ñëw pour ñu mën nekk candidat. Yooyu xam nañ ko. Mais gis nga nguur gi bu bëggee maanaam Ousmane Sonko nekk candidat 2029 jël réew mi, ñi sàcc xaalisu réew mi, yàq suuf si, rey xale yi, dañ leen tëj ci kaso. Parce que ñun soxlu wuñu ay yokk dund ak wàññi, parce que man mburu mun wàññeek mburu mun yokk sama yoon nekku si. Lam sama yoon nekk mooy ñi xam ñoo rey xale yi, sàcc seen alal, jaay ñu doole, tëj ma kaso, nan leen jaar la si yoon. Loolu laa soxla pour que ñoom ñu mën a am 2029 pour jël réew mi. C'est vrai, merci. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
En tout cas merci.
Waaw.